Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Kon jëmm ju mel noonu nag, te it am na loo xam ni Sëñ Tuubaa may na ko, ndax xam naa bëgg gi mu ko bëgg moo tax may ko. Nit koo xam ne ay nit dañu yore alal nga leen di dàq te duñ dem, ñu toog sa bunt di la xaar, ci Sëñ Tuubaa laa ko mujj gis, waaye Yàlla may na ko. Bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa nag ak wakkiilu gi mu wakkiilu Sëñ Tuubaa ak doyloo gi mu ko doyloo moo ko may loolee. Kilifa am doyloo woon la sëñ Abdou Khadir, sëñ Souhaïbou, sëñ Abdou Lahad ba ci sëñ Bassirou, ñëpp dañ koo doyloo woon. Nit ñuy waxtaan ci moom xam-xam rek la ñuy waxtaan, waaye dañ ne fal hilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun ma'a diraaya. Boobu la ko Yàlla defal xam-xamu, ndax lépp lu muy wax ñëpp a ko xam, amul lu ñuy laaj. Te loolu itam bëgg gim bëgg Sëñ Tuubaa ak gëstu gim gëstu Sëñ Tuubaa, nga xam ne bëggul dara lu muy Sëñ Tuubaa, du takk téere, du naan gàllaaj, du naan saafara, xasida koy saafara, alxuraan a koy saafara, bëgg Sëñ Tuubaa koy saafara. Kooku nag yeewee na bis bu mel nii, yeewee na fañ ko denc tamit. Dañ ne ko ñaan ñàkk soo jënd rek am. Sëñ Moustapha dafa jënd. Kon nag nun ñu fi des di ay wëlëreem, di xaritam, di soppeem, ah man de dama ko ree ci la nekkoon, dimbali na ma bu baax a baax, ndax xam naa ci Sëñ Tuubaa loo xam ni xaw ma ko woon. Dama ko daan wax ne ko su ma namee Sëñ Tuubaa, wallaahi xasim ci yow rek laay ñëw, fa laay dolli ko ci Sëñ Tuubaa. Fenn fa ma dem leen laa fay dégg, waaye ci moom Sëñ Tuubaa ak njaboot Sëñ Tuubaa. Mujj gi wax naa ko sëñ Saliou woon, sëñ Saliou bi sëñ Saliou wàcc liggéey, man dama ne woon sama laxasaay tekki ko na, loolu laa waxoon. Waaye maa toog sëñ Tuubaa mu téléphone ne ma am su foo ne, ma ne ko maa ngi fii ci kër gi, mu ne ma laa soxla de, kañ nga fii mën a ñëw? Ma ne ko su ma xamee foo nekk de, su ma tegee téléphone fekk mu ne maa ngi sama kër, ñëwal. Bi may dem Xaadimu Mustafaa laa àndal, bi ñëwee dugg ci biir mu ne ma lii ma lay sant day jàppal ni sëñ Tuubaa la koy sant ak sëñ Saliou. Ma ne ko xawma lu ma ne waaye nangu naa. Wallaahi nasi mu ne ma gannaaw sëñ Saliou dañ koy miraas, te yëf yi sama loxo, waaye sa loxo laa ko tegat. Danaa la booleeg sëñ Xalil, waaye nag li soxna moom yaay jëm taxut. Naa la booleeg sëñ Seex Wàll, waaye li soxna Wàll yaay jëm taxut ak Maam Mor, waaye maa bëgg ñu jàppale la. Loolu la waroon 3 at yëpp ci loolu lañ nekk di ko mu boole ca liggéey Xelcom bee mu gën a fonk, muy liggéey sëñ Tuubaa ak njàng ma ak njàngal ma lépp dama ko daan doxal. Kon ñàkk naa xarit, ñàkk naa guide spirituel, ñàkk naa waajur, ñàkk naa wulare. Duma ko fàtte mukk ci àdduna, wallaahi xasim.
Nangu leen ñaan.
Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.